Yaa xayra munzilin wahaabi hasbala wa xayra munzilin habaabi basmala. Salli bi taslimin ala man faaxa fi xalqiqi wa xulqi tifaaxa. Seydina Muhammadin wal ali wa sahbihi fil ali wal maali. Alhamdulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant. Di leen ziar, te jiital ci ziar bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mu mel ni comme niñ ko waxee woon, ñu dikk ak yéen ci seen numéro bu njëkk ci yóbbalu bis bi nga xam ne waxi Serigne Touba rek la ñuy jël ngir faram-fàcce ko, jottali ko mbokki taalibe yi ñu ko sañ a jottali, ngir ñu mën a góorgóorlu ba fa sëriñ ba bëgg ñu teg fa suñu tànk ñu mën faa egg. Kon Serigne Touba moom mu nga xam ne ñëw nañ ci moom ne ko aslamtu nafsi ala yadayka, loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu ba. Day baax ginnaaw buñ ko waxee la ba pare di gëstu nan la ab murit war a mel, yan jikko la war a yor, ak fulla jan la war a yor, ak farlu ji, ak li nga xam ne mooy fayda. Ñett yooyu ma wax muy farlu, fayda ak fulla, benn bu ci ne Serigne Touba daf ñu ko leeralal. Te war na murit bi nga xam ne joxe na boppam ba pare, ñett yooyu mu tënku ci ba nga xam ne dara mënu ko gaar ba li nga xam ne mooy li du dox digganteem ak jëm ci suñu borom subhanahu wa taala. Serigne Touba dafa wax ne farlu mooy lépp loo xam ne danga koy def ngir Yàlla ba sàkkal ko waxtu, su waxtu wa jotatee ak loo mën a def na nga baloo la te ñëw def ko. Fayda mooy lépp loo tàmbaleeti ngir jëm Yàlla, lottu ca wala nga néew ca kattan bu mu tax nga yokkat ca wala nga dellu ca ginnaaw, nekk ca te wéttalikoo Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan te yaakaar mu dooleel la. Ba ca mujj mooy fulla. Sëñ Touba nee na fulla mooy fulla baax yem nga yem ko fa. Mu mel ni génération bi ñu nekk bari na ci bëree baree bare yoo xamante ni liñ naan dañuy gaaw a yëg seen bopp, cat la ci yoon wi. Moo tax Serigne Touba waxoon ñu nañu moytu leen di gis seen bopp, ndax ku ca gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer saytaane womat la, te ku saytaane womat yóbbu la safaan ba, waliyaazu billah. Kon Serigne Touba ci yoon rek la ñu wax ngir ñu aw fa. Daana wax tamit ne moytu leen di wàcc yoon, ndax kuy wàcc yoon ku nekk fii fan la rek lay mujje. Waxoon na itam ne mënum lëmm moo gis mooy kenn ku ci ne maanaam ku am xam-xam wala lu mu mën a doon di wane ne man képp la, muy mënum lëmm. Serigne Touba nee na mënum lëmm moo gis boo yoree lëmm ma doo ca fekk lem. Kon nañu warmaal suñu bopp, woor ma ji dox suñu digganteeg sëriñ bi wala suñu digganteeg suñu borom nañ ko matal, ndax war ma kat ñett la te Serigne Touba wax na ko, ma jeexale ko foofu. Serigne Touba dafa wax ne jaam bi worma dafa dox digganteem ak boromam, worma dafa dox digganteem ak jëmmi borom ak jëmmi boppam, waaye worma it dafa dox digganteem ak ay mbokkam. Daan ne worma li dox sa diggante ak sa borom la cay worma mooy lu mu la sant na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal ci yow nga sant ko. Worma ci sa bopp mooy loo bëggul ko la ko wax, bëggoo ko la ko nettalil, boo wootee bu ko def, soo wettalikoo bu ko def. Worma ak sa digg ak say mbokk nag mooy loo bëggul ko la ko def, bul ko def sa benn mbokk, te sa mbokk mu la ko def na nga ko jéggal. Kon lii la Sëñ Tuubaa wax muy lenn ci li ñu war a indi. Kon loolu la ñuy taxaw, foofu la ñuy taxawee ngir jox leen dig daje ci yeneen bis incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.